Et xam nga, wax ji moom mooy boo xoolee de plus en plus wàllum changement climatique dafa nekk problématique boo xamante ne nii daanaka tey jii nii état yi dañ ci mobiliser wu, di ci dugal koom-koom bu bëri effectivement pour mën a jàkkaarloo ak li nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji. Boo xoolee phénomène inondation yi dafa gën a doy waar. Boo xoolee mbirum li avancée de la mer bi ngay wax, yenn gox-goxaat yi di ko dund dafa gën a doy waar. Donc loolu nag daf ñu war a inspirer ci il faut ñu changer dëkkin, parce que buñ ko deful yii problème daanaka dinañ ko multiplier après par 10 di ko dund. Te état bu ñëw di nga sonn ci mbir moomu. Donc ñi fi nekk actuellement, il faudrait que ci dëkkin bi ñu jéem a soppi nekkinu doomu aadama yi. Mu di lan? Mu di réfléchir ci comme ci yeneen dëkk dëkkaat yi lu ñu koy waxee, il y a ce qu'on appelle des villes éponges. Ay villes la, xeetu ville yu bees la yoo xamante ne nii da koy permettre bépp jafe-jafe boo xam ne am nañ ko ak wàllum changement climatique bu ñëwee, dëkk boobu noonu dina mën a nokki, dina mën a dund te du mën a am jafe-jafe face au changement climatique. Te loolu tey jii nii c'est bien possible. Am na lu ñuy tuddee ay villes intelligentes résilientes, mooy villes yi nga xamante ne nii non seulement dinañ mën a faire face justement ak yenn xeetu jafe-jafe yi ni mel, mais tamit dañuy créer beneen écosystème boo xamante ne nii da leen di dimbali tey jii nii kat ñu mën a am dundin goo xam ne gu mucc ayib la. Parce que da ngay gis ville yoo xamante ne nii, mais tey pisciculture dafa nekk une réalité.
Ñu ngi ko fay développer.
Oui, et loolu lu ko indi moom mooy c'est à travers ce trop plein d'eau na ñi ñoom jël pour ne pas en faire une fatalité, def ko créer ko opportunité tey di ci dund.
Oui, c'est important, Au lieu que ñu bàyyi ko muy doon jafe-jafe, ñu saisir ko mu nekk opportunité.
oui, c'est bien. Mu nekk opportunité. Parce que ndox moomu tey jii nii, gars yi wàllum aquaculture ci nañ koy développer. Ndox moomu tey jii nii moom nañuy jël di ko roose seeni tool. Ndox moomu tey jii nii moom la ñuy jël di ko transformer, askan wa di ko naan. Donc foofu la jamono toll. Léegi nag moo tax ñun tamit il faudrait que mbirum ndox mi mu am politique boo xamante ne nii bu mucc ayib, adossé wu ci li nga xamante ne nii moom mooy mécanisme yu leer yoo xamante ne nii moom moo ñuy permettre véritablement ñu mën a aspirer ci dund gi ni mel. Te loolu état bi moo ci mën a jël ay matukaayam. Impôt et domaine mënuñu di jël nit ñi di leen bàyyi ñuy dëkk fu leen neex. Loolu mënatul nekk. Parce que jamono mayetuñu lool, mënatuñu fu nekk ñu dogo dogotee ko jox ko nit ñi un an, 2 ans après mu nekk ay dëkk yoo xam ne ay inondations yu
Il faut des plans d'urbanisation très réfléchis.
Urbanisation bi, il faudrait que ñu xoolaat ko ci dëkk dëkkaan lu mel ni Touba. Bu ñu demee ba ne la démb, bërki démb, le maire nous annonce que depuis le début de l'année ba léegi enregistré nañ 130 000 naissances, mais c'est un boom démographique. Loolu fan nañ jëm? Kon donc il faut ñu préparer Ah oui, bu ci amul après dañuy nekkaat di wax ci mbirum ndox noo taw li, après dañuy am ay difficultés.
Il faut mu am ay prévisions.
Donc loolu il faut état bi anticiper ci, mën ci taxaw pour véritablement ñu mën a faire face ci yenn jam phénomène yu mel ni inondation ak ñoom seen. Et démb ni ma ko waxee, c'est bien possible. Gis nga ay forage bu ñu ko implanté woon à Touba, il faut refaire la cartographie de Touba, ñu def ay forage, parce que forage dafa am solo. Am solo gi moom mooy non seulement day ŋàcc ndox mi, nappe phréatique bi mën a wàcc, mais beneen bi da lay permettre problème ndox bi nga xam ne nit ñi am nañ ko pour naan, nga di leen mën a alimenter ñu naan.
Wàññi jafe-jafe yi.
Oui.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana. Mantoulaye Thioub Ndoye. Noo def? Mbaa géej gi sonalu leen Cambérène?
Waaw, ñun moom yegsiwul.
Yàlla bu mu fa yegsi.
Ñun moom sant Yàlla moom.
Ah bon?
On touche du bois.
Ah non, yegsiwul.
Ah, Cambérène yéen taawoo leen?
Ah déedéet.
Non, ndoxu géej gi.
Ndoxu géej gi.
Ah, ndoxu géej gi nga ko laal.
Ndoxu géej gi nag.
Non, déedéet, du fa yegg. Foofu moom dañ ko foofu dañ ko assuré, waaw.
Ndoxu taw bi tam du leen sonal.
Foofu dañ ko assuré. Sunu waajaani woon du laal duusu jàmmalaay yi.
Waaw.
Day bël bël rek waaye du yegsi.
Waaw, dëgg la de.
Boobu ba tey mosu ko laal.
Waa Sénégal nag tamit, yéen tamit.
1883.
Nit ñu baax ñi fi nekk ñëpp.
1883.
Non, ça veut dire que Sénégal am na ñaan.
Géej gi laal na fépp.
Non.
Sénégal am na ñaan.
Ñun muccaaleel nañ leen, yéen waa Géejawaay.
Waaw, muccaale ngeen ne tax ngeen ñu dan.
Laalu leen ba tey, moo tax ngeen di mat.
Waa, gis nga nag.
Jàpp seen njàmbur.
Am fit nag boobu ngeen de.
Jàpp seen njàmbur. Maa ngi lay nuyu waa Géejawaay yëpp.
Dema ko Touba wala yaa ngi ci yoon?
Nuyu naa la. Fi mu toll nii nag, bu ma paree xam naa ne boo moytuwul.
Takk jóg.
Guddi. Waaye ba takk jóg guddi rek, incha Allah.
Baax na.
Ah Thierno.
Waaw.
Nuyu naa la.
Mais ñu lay ziar bu baax.
Maa ngi nuyu waa Touba yëpp.
Ndeysaan.
Xam naa ne nag yeewu nañ tey.
Ak gan yi. Fajar di seetaan matinal bi. Moo tax ñu ngi leen di nuyu.
Am naa sa benn yóbbante depuis samedi. Alaaji Boubacar Sagna. Diggante Boubacar bi nag ak Sagna bi am na turu joolaa bu ci dugg waaye jàpp ma ko.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Nee na ma nuyul ma Mantulaay, man moom rek laay seetaan. Nee na bu xëyee ba dem jàkka ja ba ñëw, amatul beneen soxla lu muy télé bi. Tant que pare wuñu nag du doxi soxlaam. Il travaille dans le BTP, ndeysaan. Dama dajeek moom ci booru BRT bi, mu xamee ma rek woo ma, taxaw nañu 10 minutes di waxtaan. Waaye nee na daal yow daal lay topp.
Sama benn tonton bu nekk waa tonton Dooki, démb daf ma woo di ma waar ci muuraay gi. Nee na bu mu deñeti. Nay muuru, jullit day muuru wax tonton Dooki. Maa ngi leen nuyu, nuyu ma waa gànketu Mademba yépp. Maa ngi leen di ziar.
Kon da ngaa dellu ci say maam kon.
Sama maam la ñu ko fal jumaa ji.
Kon waaw, très bien.
Sama maam Mademba moo jur Gumba, Gumba jur sama yaay. Sama maam lañu uufal jumaa ji.
Dëgg la.
Tribune yéen kaay lañ koy dooree. Yéen kaay bi des médias bi dafa ne ña nga jëm ci 131eelu édition bu Grand Magal bu Touba. Fi mu ne xol yi fa la ñuy jeexale foofu.
Waaw.
Xol yi, jëmm yi, Oja wax na ko, bis baa nga gaare ne Ila Touba.
Maa la ko wax.
Dundu dem Touba, faatu ñu dem suuli Touba.
Wallaay.
Yéen kaay bi nee na Grand Magal bu Touba la ñu toll, ñépp a nga wuy ji woote 18 safar ga bu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul woote. Ki woote màggal gi nag dafa jare wuy ji. Moom Maam Bamba bu sukkandikoo ci jaar-jaaram, bu nu xoolee na ko tubaab ba bëggoon def, Serigne Touba rëcc ci pexe, pexe nit ku ñuul nag, ndax nit yu ñuul moo ko jaxaseeg nit ku weex ko yoole ko.
ak pexe seytaane
Terewul mucc na ci ñaari pexe yëpp moom Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Naan nañ jéllale, naan jéggale, te danañ màggal borom bi. Moom borom Touba moomee moo waral coow li, moo tax nee na ñaan yi, ziyaar yi, lépp nga am ca Touba, waaye nag lépp ñëw ba ci ndox mi. Yéen kaay bi nee na lépp nga ca Touba. Waaye ndox mi it tension ma nga Touba. Ah, dinaa ci ñëw léegi ak Tribune yéen kaay ci suuf. Nee na BNSP déployé na dispositif bu am solo bu 554 ci ay agent, 93 ci ay woto it ña nga ca Touba. Nee na 75 ci ay accident am nañ ci yoon wi, juróomi bakkan rot nañ ci. Sapeur pompier yi ni ki démb diggante 11h45, maanaam diggante ba ñu tàmbalee ba démb ci 11h45, 120 intervention ñoom sapeur pompier def nañ ko ci diggante tout yoon wi ba ca Touba. Màggal oblige.
Waaw.
Ñëpp a jóg, ñëpp a takk jóg. Yenn kaay bi nee na Fatou Sow Sarr dafa wax ci soxna yi nu ñu mën a wasaaree aada ak cosaan, nu ñu mën a wasaaree jàmm, waaye nu ñu mën a fexee dugal seen loxo ba am réew joyantiku. Yéen kaay bi nee na Banque africaine bu développement it débloqué na 479 ci ay millions jébbal ko Sénégal ak Ghana. Yéen kaay bi nee na journaliste bii di Harouna Fall, ni ki démb nag déglu nañ ko, libéré nañ ko. Su ngeen bëggee xam lan moo waral coow li, moom Harouna Fall journaliste la ci IGFM, dafa bind ni ki démb ne bus bu def ay Sénégalais dañu koo jàpp téye ko ca fa nga xam ni moom moo di ca Mali. Loolee nag ñu woowoon ko ngir xam mbir mi, waaye finalement dafa mel ni info bi daal, est-ce que du jàpp bàyyi moo ci am? Parce que am na ñu ne dépouillé nañ ay bus, benn bus ba pare bàyyi nit ñu dem. Busu Sénégal bi la wala du bus Sénégal? En tout cas moom déglu nañ ko, moom journaliste bi di Harouna Fall, waaye libéré waat nañ ko moom journaliste bi di Harouna
Mais léegi l'État def na communiqué wala pour wax ñu loolu lu xew, de quoi cela retourne, pour ñu xam état bi est-ce que def na communiqué pour ñu xam lan moo xew.
Pour leeral ndax bus bi ay Sénégalais la woon.
Voilà, les services habilités de l'État.
Est-ce que même bus bi la?
Voilà, ñu xam ko atam.
Leeral, waaw.
Waaw, voilà, loolu tam doon na ci baax.
Ba nii daal kenn xamul ci bus bi, maanaam ñii ngi naan bus bi yegg na, ñi naan kenn attaqué wu ko, lu ne ñu ngi ciy wax. Lu leer lañ waroon def communiqué ngir leeral bus boobee lan moo ci am. Ay politique, yéen kaay bi nee na ñu ngi minimiser mbënd mi. Yéen kaay bi des médias bi nee na askan wa ca Touba nag ñu ngi ci choc goo xam ne mitti na lool. Yéen kaay bi nee na askan wa dañoo mer ba futt ci politiciens yi nga xam ne daanaka jëfi démb ya nag inspiré wu leen tey, ndax bari na politiciens yoo xam ne dañ leen goqi ca Touba googee ndax seetaan leen ci seeni coono moo ko waral. Tey jii nag lu ni mel dafa amaat ndax ña ngay minimiser dégâts taw bi ca Touba, te loolee mën naa indi jafe-jafe à tout moment. Yéen kaay bi nee na ñi nga xam ne nag ñooy ay jàmbaar dëgg te ñu jar a tàccu mooy waa Touba ca kanam.
Non, ñooñu moom.
Nee na nag.
Macha Allah.
Jàmbaar ku lu fat li na ngi nii.
Ñëpp ci war a inspiré.
Ña ngay mang Ña ngay dindi ndox ma, ña ngay soulager waa Touba. Yéen kaay bi nee na sinistré yi nag fi mu toll nii ña ngay woote wallu, yore seeni loxo, walloo walloo ñuy woote ci màggal gi nga xam ni it dafa ànd ak ndox mu bari yu nekk seen kër. Waaye njàqare dëgg ma nga am ca Yaraax. Yéen kaay bi nee na njàqare dëgg ma nga am ca Caaroy Gaar, waaye ma nga am ca Mbaaw. Yéen kaay bi nee na géej ga moo fàq ni ki démb wutali ay kër. Kër ya nekk ca peggum géej ya yépp ndox bi laal na leen. Ba nii am na kër yoo xam ne mënatul ubbeeku, ndax bu nu ubbee ñoo wag yaay janoo, te wag yi mën naa dugg seeni néeg à tout moment. Yéen kaay bi nee na quartier yi di Ndooyeen, Sekkeen ak Njóobeen moom impacté nañu ba mar day taali. Maire ba nag ma ngay woote wallu, ndax nee na lii nga xam ne daal dinay am ca fa nga xam nit moom moo di dëkkam di Caaroy, buñ ca waxul mën naa jur catastrophe. Dañ ci ñëw ci yeneen yéen kaay. Walf Quotidien nee na grand màggal bu Touba